Bañ nee nawet bi moo ngi ñëw, ba mu tollee nii ñu naan weer a ci des ak 2 weer, ba léegi ñun dañoo tiit ndax gisaguñu dara. Te instant yi amuñu pexe tamit, ndax boo amul pexe rek foog nga toog fi nga nekk. Bu la fi fekkee nag, bu Yàlla defee ni moom taw na tooyul, nga dundee yaakaar. Mais bu tawee tamit, fi mu ne nii fépp fii ba muy taw, ñun toogaguñ ci, jàppaguñ ci dara daal.
Xam nañ ko, mooy unité 3 fii. Donc ñun on était obligé génn suñu kër yi, génn suñu kër yi, te amuñu fu ñuy dem. Bon, suñu mbokk yi daal ñoo ñu mujj a fat.
Affaire bi traumatisme la indi. Benn maa ngi leen di nettali benn anecdote, puisque loolu day tiital nit. Barki démb sama borom kër dafa jënd bidongu ndox, ndeke bidongu ndox mi dafa bët, xaw ma si dara. Ndox mi di walangaan si biir néeg bi. May jël di fomp, di fobeere, mais fi may fobeere maa ngi tiit, pour man ndox mi moo ñëw di yéeg. Maa ngi tiit di fomp naan: "Ah, ñun fu ñu jëm, ndox mi commencé na ñëw." Mais ma toogee ba réaliser, yëkkati bidon bi xool laa xam ni ndox mi la, bidon bi moo kii. Xam nga loolu dalay tiital daal.
Kaddu gi doon benn ci ñi dëkkee fii ci unité 3 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar. Muy tiitaange ak xel yu jixi jaaxa ndax ragal a dundaat lañu dundoon daaw. Ci fàttali, nawet bi nu weesu, ñoom askan wi dañoo jàmmaarloo woon ak mënd, maanaam inondation yu tar lool.
Daaw moom, li ñu daloon daaw, wax dëgg Yàlla, ñaanuñu Yàlla ren mu dal ñu, ndax metti woon na trop ci ñun. Wax dëgg Yàlla, génnoon nañ ak suñuy njaboot, mujj xale yi bi ñuy génn sax dañ leen a boot avant ndox mi dayo bi di gën a yéeg pour kawe. Boot nañ xale yi pour génnee leen. Ñun mag ñi ñoo fi mujjoon génn, te ñeneen ñi fi mujj a génn sax, kii bi gaal yi, sapeur yi ñoo mujjoon di leen génnee, ndax ndox bi moom kii woon na daal. Wax dëgg Yàlla, ndox bi ni mu tolloon dayo bi, ndax demoon na ba nga xam ne mujj ci palanteer yi lay jaar ci biir kër gi. Dafa feesoon 1 mètre 30, feesoon na dell. Xam ni ko boo duggee ci biir rek, sama classe bi bu ñu duggoon nii rek dañuy lab. Mag ñi ñoo mujjoon di dugg, wala ku mën a féey rek mooy jàll, mais boo mënta féey doo jàll.
Daaw suñu matériel yëpp a yàqu, on a recommencé à zéro. Te soo duggee si kër yi léegi, c'est désolant. Li nga peinture, li nga defaloon yëpp a yàquwaat, say matériel bi nga amoon yëpp yàqu. Ah, vraiment, su doon suñu sago nu jàppale nu bu baax a baax a baax a baax, def lu gaaw a gaaw, lu urgent. Loolu la ñu bëgg, ndax su doon suñu sago duñu génnaat suñu kër yi. Ku doon sago sa kër, lu beneen kër neex neex neex, sa kër moo la ko dàqal. Fi nga nekk moo la gënal fuuf. Lu la mënti defal, li la sa waa kër defal moo la gënal. Te li ñu dugaloon joxuñu si dara. Ku si nekk yaa jël say responsable, defaraat sa kër, defaraat lépp, ndax defar ko dafee peinturaat, defaraat suñu matériel. Kër yëpp a yàqu. Suñu yëre yi ñu jug leen ñun, suñu yëre yi fii, ñun fi ma dëkk fii, maa ngi nii, man ak daa fa xam ñoo jëlloo yëpp dañ ko lakk. Suñu màgg bagage, suñu yëre yëpp dañ leen taal, parce que am na yëre yoo xam ne muy nekk si ndox mi doo ko mën di utiliser ti, yëpp dañ ko taal.
Nit munoon nañ fi dee, ah, ay nit munoon nañ fi dee, parce que ay grand gaillard, ndox yegg seen fii, ku nekk téye sa doom. Jeunes yi ñoo daan ñëw di dugg ci kër yi di laaj lan la ñu bëgg jënd. Ñu fi jot a des, parce que ñëpp a déserté. Man j'avais évalué en quartier bi, suñu ko découpé woon en six kii, ah, un sixième moo fi desoon, mooy ñu amoon étage, ah, toog ca kaw. Man sama njaboot ñëpp ñoo yéegoon, bagage yëpp la ñu yéegaloon fii ci kaw. Fii la ñuy toggee, télé yi nekk fii, lal yi, ainsi de suite. On l'a vécu de septembre ba octobre.
Mu nekkoon ay bés yu lëndëm lool ci ñoom. Unité 3 bokk ci zone yi gën a suufee, te it nappe phréatique bi jege ko lool. Ba tax laaj daldi sampu ndax ñi fi dëkk xamoon nañu ni dëkk bii dëkk ndox la.
Ñu ngi ci biir ay Parcelles Assainies. Suñ déggee ay Parcelles Assainies, da di quartier yoo xam ni duñu lu ñuy wax quartier flottant, maanaam du dañu ñëw rek gis benn yo àll rek wala tool, xàll ko, dindi ñax yeeg yooyu rek daal di dëkk. Demeewul noonu. Ñun dañu dem ci Société nationale habitation à loyer modéré, ñu koy wax SNHLM, ñu remplir les modalités d'attribution. Kenn xamul woon fan la ñuy yóbbu ci unité yi, xamuñu woon.
Te duñ def étude puisque HLM moo nu ko jaay ñun Parcelles Assainies. Xam nga Parcelles Assainies, lu nu wax ni c'est parcelle non assainie, c'est pas assaini. HLM moo ko def, jaay ko nit ñi, nit ñi jënd seen kër yi ba pare. Léegi mënul leen dara. Fii fu nu génnee fii, amul feneen fu nu yóbbu fu nu gënal fii ñu nekk. Su doon suñu sago, fii ñu jaay ñu defaraat ko. État am na si responsabilité, Parcelles Assainies am na si responsabilité, te Parcelles HLM mooy état.
Je me souvenais, ñun ñu ngi fi ñëw 2012, ñu tabax 2000, non, ñu ngi fi ñëw 2006 lañ ñu jox terrain, ñu tabax. 2007 laa toxu si. Góor gi ñëw di ma nuyu si pour ñaanal ma sama kër. Bu ñu àndee, man musuma xam inondation.
Inondation, ce mot là lu dul nii ci français, mais musuma ko xam, musuma ko vivre. Donc góor gi bu ñu àndee, ma ni ko léegi dugg si nañ ci unité 3. Mu xool ni ma: "Mbay, gis naa benn plante boo xam ne ça m'inquiète." Ma ne ko: "Ah bon?" Mi ne ma: "Si bu ma nekkee Orsom, plante boobu fu mu feeñ rek, xamal ni zone inondable la." Ma mer, j'étais un peu fâché parce que mënuma gëm lool. Man bu may tabax fii, jëluma benn disposition sax si ni dinañu inondé wala duñu inondé. Dieu a fait que man, par rapport à centre quartier bi, je suis à 1 mètre, gën naa leen gagner 1 mètre. Looloo tax at yee yëpp, ndax depuis 2012 quartier bi mi ngi inondé ba tey, mais bii passé dafa raw. Bii passé man mii musul jël ndox sax dama jël. Bon, kon tey ñun musuñu xam ni HLM fii mu ñu teg day inondé.
Responsable quartier bi def nañu ay jéego, dem nañu HLM, wax nañu ak HLM, wax nañu ba sonn, waaye nag xam nga état kenn mënul xeex ak moom. Yow yaay plié wu rek, ñoom ñuy def lu ñuy def. Ils ont tout fait. Ñu am ñu si am terrain yëpp. Amoon nañu benn association boo xam ne demoon nañu HLM, wax dañuy porter HLM plainte pour HLM ñoo am tort, defaroon ñu ki ñun HLM ñoo am tort, mais defaluñu dara ba tey.
Fii xeex yu metti ak direction SNHLM, parce que population 26 unités yëpp dañu booloo woon def li ñuy wax benn association des habitants des Parcelles Assainies, Kër Massar, Rufisque. Gars yi amul lu ñu deful, ay sitting ak ay jël oto Njaga Njaay dem daje ji direction HLM, def fa sitting, def lépp, jooytu fu nekk, mais dara. Xam nga état moom, xeex ak moom dafa yombul.
Gannaaw jafe-jafe yooyu nag, autorité yu bare tegoon nañu fa tànk ba ci njiitu réew mi, président Macky Sall. Ci lu gën a jege sax, le 3 juin bi ñu weesu, président Macky Sall sàkku woon na ci ñu baral opération pré-hivernale yi, waaye itam bàyyi xel bu baax a baax fonctionnalité travaux ak ouvrage d'assainissement yi ci Kër Massar. Yooyu travaux sax, boo xasee ba agsi ci station bu Kër Massar, da nga ciy teg gët mu dem ba cité Camille Basse. Waaye dafa mel ni état d'avancement yi dalalul xelu dara askanu waa unité 3.
Waaw, ñoom daal dañu ne woon dañuy def benn plan d'urgence canalisation, plan d'urgence la ñuy def, maanaam pompage. Bon, le 15 la ñuy wax, suba le 15 nag gisaguñ fi dara. Ah, amaana nag dana ñëw, mais nag à côté fële booru Camille Basse yooyu ñu ngi fay def benn genre canal. Canal bi da man sincèrement xaw motu sax 10 mètres mooy. Waaw, beneen bi nekk bu côté Mame Dior moom gis naa ne ça avance, mais côté bi fii daal moom je ne vois rien. Mais le matin dem naa du doxantu foofu daal, mais daal nu muy avancé daal à pas de kakatar la quoi.
Bañ ñu diggee nag ba léegi yàgg na, mais gisaguñ luñ loo nga xam ne si mën nañ cee jàppandiku. Te instant yi nawet bi ñëw na, ndax fii ne nii boo xoolee une semaine rek ci kanam dina taw.
Fii nga xam ne moo doon épicentre bi tax le président ñëw fi, photo symbolique yëpp fii la ko defee, unité 3, vous voyez. Mais tey soo demee fii mu taxawoon, dépotoir d'ordure lañ ko def. Kon tey man mënuma comprendre ñu ni travaux yi ñu ngi avancé, ñu ngi ci biir travaux yi, te foofu nga xam ne moo doon officiellement le symbole des inondations, amul dara lu ñu fa laal. Su ma déggee benn façon kilifa mi ngi mel ni waa ADM, seen direction générale, ni épicentre ba mooy Camille Basse, loolu ça veut dire faussé nañu déjà, ndax épicentre mooy fu mu gënoon a tar, te Camille Basse amul woon sax Zodiac, sapeur yi doxewuñu fa ak Zodiac, nit ñi dañ doon xuus wala di dox, ainsi de suite. Fii mënoo woon xuus, da ngay mën a fay mbaa Zodiac génn la. Donc fii mooy épicentre bi. Su dee réalisation bi tenir guñu en compte fii, suñu amul chance dinañu gisaat leneen.
Unité 3 bu Kër Massar di xaar nawet comme dëkk yépp, waaye askan wa ñu ngi wéy di dund ci tiitaange, ndax la leen nguur gi diggoon ba tey matul. Niki daaw, ay téeméeri doomi aadama dañoo mujjee woon génn seen kër ba nawet bi jeex. Ba tax waa unité 3 di ñaan ñu gëstu leen balaa lambaay di ñaaw.